Sëñ Cheikh, ñu wax ci àtte docteur Alioune Badara Mbacké, tey jii lañ ko war a door fële ca diwaanu Matam.
Waaw, nañu ko atte docteur boobu ca tribunal bu Matam. Ci fàttali rek ni moom Alioune Badara Mbacké moom moo nekkoon borom kër soxna soosu di Dieynaba Ndiaye, nga xamee ni daf ko yóbbu woon ci yoon te dafa jàppoon ni da ko dóoroon dóor yu métti ba gaañ ko. Loolu tax ba waa ji nag dinañu ko atte tey ji. Li ñu koy toppee bokk na ci coups et blessures volontaires. Barthélemy tuddati Bougane Gueye Dany, démb yoon bàyyi na ko ginnaaw procès bi nga xamee ni moom moon fële ci tribunal bu Tamba. Moom nag ba mu génnee def na déclaration, jàpp ni yëf yi mbiru Yàlla daal daf ci rax, ndaxte nee na procureur bi def na tout pour dugal ko, waaye gendarme yi ñoom ñoo ko mujj déchargé ba ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Avocat mi di Maître El Hadji Diouf tamit lu ni mel gis, jàpp ni daal procureur bi da ko bëggoon xañ mu bokk ci élection yi ñu dëkkmal. Campagne électorale bi nag jamono ji bari loolu ay scène de violence. Lu ni mel la ñu nemmeeku démb fële ca Koungheul. Ay militants Takku Wallu ak Pastef dañoo jàpp, dañoo maanaam jàmmaarloo. Waa Pastef nag jàpp ni daal dañu attaqué seeni convoi, waaye waa partisan yu Takku Wallu ñoom nee nañu dañu leen attaqué. Ba député Fanta Sall sax gis ngeen ko, moom nee na dañuy porter plainte Ousmane Sonko. Ñu wax ci Octobre rose, soxna Naata, xam ne ay heure nag moom moo ci des mu jeex. Jamono ji nit ñi di dem di defi seen dépistage fële ca Liska. Démb nag lim bañ fa fekkoon bari na lool. Ñuy am yaakaar rek ni yëf yi dina gën a yokk ngir soxna yi dem saytu seeni bopp ci jàngoro bu bon boobule.
Jërëjëf sëñ Cheikh, 8 heures dinañ yaatal xibaar yi ci ñaareelu pàcc bi. Am na benn reportage bu ñu jagleel soxna soo suñuy tuppee Ousmane Sonko te ñu investir ko ca liste départementale fële ca Bignona. Dinañ ci ànd ak Boubacar Diassi, puis suñu gan tey jile ci suba si di Maguette Sène, tête de liste coalition Marche des territoires Andu Nawlé. Ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Espagne la ñuy dem ak lu metti li ñuy dund, muy ay mbënn yoo xam ne daanaka gàtt gàtt 90 ci ay nit ñàkk nañ ci seen bakken.
Mbënd yu doy waar, ay taw yu bare bare andi ko yëfi tàmbali mardi ba mercredi. Loolu tax ba jamono ji daanaka lu jege 100 nit ñàkk nañu ci seeni bakkan. Jamono ji nag autorité yëpp ña nga daje booloo ngir rek wàllu askan wa. Li ci ëpp nag ca Valence la ñu nekk, ndaxte lu toll ci 92 doomu aadama ñi ñàkk seeni bakkan foofu la ñu ko ñàkkee ca Valence. Yëf yi sax mën a jur ay conséquences ci championnat Espagne bi ñu amal ci week-end bi, ndaxte Valence bi recevoir Real Madrid Liga. Ñi ngi ñaan ñu toxal match boobule. Fële ca Burkina Faso, foofu nag dañuy changer seeni devise ngir rek delloo ba fa Thomas Sankara bàyyi woon. Benn proposition gouvernement la boo xamee ne parlement de transition bi autorisé na ko ngir rek ñu amal na modification boobule. Ñi dem fële ca Rwanda, soxna Naata, ak génocide bi nga xamee ni moom moo fa amoon, kii di Eugène Rwamucyo, moom dañu ko daan 27 at kaso. Moom démb lañu ko doon àtte. Dañ ko jàpp ni daal dafa tooñ, coupable ci complicité génocide Tutsi boobule, waaye dañu ko mujj acquitté ci accusation génocide ak crime contre l'humanité. Jeexale ko ca États-Unis ak présidentielle américaine yi nga xam ne daanaka 6 fan moom moo ci des. Dem nag Donald Trump doon tontu Joe Biden, te nee nañu daal la mu leen waxoon daal ab gaaf la, ndaxte dafa jàpp ni daal ñi nga xamee ni ñooy topp Donald Trump ay mbalit lañ. Loolu moom moo tax ba Donald Trump démb ñëw sol tenue éboueur rek ngir tontu Joe Biden ci kàddu yooyu mu yëkkati, te mu jàpp ne ay kàddu yu ñaaw la.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte De quoi est-il le nom ci ñaareelu pàcc bi certainement. Ñu ñëw dem xoole ji xibaaru météo yi.